Aca mbokk yi, jërëjëf, amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalal ay ndaanaan, di leen dalal ay champion yi nga xamante ni yéen a ngi leen di bëgg a gis fii. Waaye ni ko noonu nag la ñu dalal koo xamante ni sénégalais nag min nañ ko fii ci Sénégal Buzz 221, du suñu frère, du suñu xarit, le grand champion Batika. Sénégalais gëj kaa gis nag, waaye man day sama xarit boo xamante ni nag bu ma ko soxla waaye daf may may opportunité ma jàkkaarloog moom ak sénégalais yi. Tey nag moom laa dalal, dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. Le champion, maa ngi lay siyaar bu baax, di leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay kilifa di fataay ak seen teewaay ni ngeen ñëwee fii. Xam ni fan yëpp gëj nañu def émission, mais bu dee ñoom la moo nekkoon ci yéen sax du ma ko, ndax dama ne woon sax léegi damay artiste, du ma dugg ci la, mais ñoom chaque jour. Am de damay nekk seen mbir quoi, ndax nit ñu baax lañ, dañu oyof. Am de di ñaan seen chaîne bi daal, Yàlla na ko Yàlla yóbbu foo xamante ne ba mu mujj doon télé ba ñëpp di ci jariñoo.
Amin.
Waaw, ci doole Seydina Mohamed.
Ci doole Seydina Mohamed. Yaakaar naa ni nuyoo yooyu am na solo, waaye ni ma koy waxee rek, sénégalais gëj nañ laa gis Batika, gëj ngaa def sortir, lu waral loolu?
Waaw, gëj naa def sorti, xam nga rek temps yi moom boo gisee jamono jee passé nekkoon dafa am fu ma tukkoon ñëw, yaram bi xaw a sutante. Moo taxoon moo gëjoon def ay vidéo yu bëri. Am de di ñaan Yàlla nga xam ne Yàlla mooy tege lépp, nit moomul boppam, Yàlla moomoom lépp. Am de di ñaan daal suñu borom mi nga xamante ni moom lu mu teg nit da koy nangu daal, di koy ñaan Yàlla na ko, Yàlla nañu Yàlla may wér, gën koo may mboolemi jullit yi. Am de ñi nga xam ne ñoo génne àddina, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana ci bijaay Seydina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah. Waaye tamit dinañ waxtaan ci li nga xamante ne aussi moo di actualité jamono ji taxaw ci réew mi, Sénégal yëpp di ci waxtaan. Waaye nga am sortie boo ci defoon, am loo ci waxoon ci diggante combat Balla Gaye ak Bombardier. Sénégalais yi gis ni nga xamante ne noonu la làmb ji mujjee. Batika, tey su ma la doon wax loo pour nga waxaat ci làmb jooju, lan nga ciy wax?
Waaw, dëgg la, dama ne woon comme làmb waxoon naa sax ni Bombardier ak Balla Gaye seen combat dafa doon ñoo xam ne ku day doon combat bu gaaw, ndax Bombardier day attaqué si Bombardier di Balla Gaye di attaqué di attaqué. Ñaari attaquant la ñu boole. Am de tey bu ñu attaqué làmb ji du am 5000, mais ñoom ñaar bu ñu téyee seen bopp, làmb ji mën naa am million de minutes. Am de loolu waxoon naa ko ci combat bi, ndax ñun làmb dañ koo dund, yaa xam luy làmb, mais nag Yàlla mooy maye. Ndax ñoom tey bu leen Yàlla tegee foofu nañu sant Yàlla. Ñun ñi nga xam ne kenn dàquñu woon a bëre, Yàlla def ñu làmb ju sawar, génnuñu ci làmb, lekkuñu ci presque dara. Te ñu ngi sant Yàlla, gën a gëmaat suñu borom subhaanahu taala. Loolu mooy àddina. Di sotti boo xam defoon naa ko ci Bombardier ak Balla Gaye.
Balla Gaye.
Combat boo xamante bëri nañ ko, mais da ngay gis amateur ñii neexu leen, ñii neex nañu, mais ñi nga xamante ne neexu leen ci amateur ñoom ñoo ëpp. Combat yi naan nii Bombardier Gaye dafa war a def nii, Bombardier dafa war a def nii, ñi di xas lépp, mais làmb la. Nit ku ne làmb dafa am boo dul bëree mënoo xam ne, ndax làmb dafa am jumukaay, boo bootee sa jumukaay dafa am position xam ne dañ la koy tegtal. Bu ko topp lu bëri, ndax boo ko toppee lu bëri comme Balla Gaye nu mu doon toppee Bombardier, mu féetee jumukaayam, bu ko attaque mu xaw a topp tuuti, waaye day am avantage foofu, ndax Balla Gaye fekk na ko ñaari yoon, gisul bunt foofu noonu, mais am na droit téye boppam. Waaw, am na droit bu téye boppam. Bombardier nag di koo xamante ni mbër la, ñëpp ko bëgg ci Sénégal. Man Bombardier sama xaytu mag la.
Dëgg la.
Mais man Balla Gaye sama mbokk taalibe la. Am de man dama koo bëgg ba illaa yow nit mënuma tere bëgg Balla Gaye. Am de Bombardier dañuy wonte, man sama grand frère, sama lépp la, Balla sama rakk la. Waaw, Bombardier ak sama mag Codé ki ne France ay xarit lañu, yàgg dañu wooteen téléphone de. Balla Gaye ñun suñu rakk la lépp, ndax dañu bokkoon salle immeuble Kébé. Mënuñu bokk salle ku ne mer, mais amul loolu. Ndax Yàllaa ñu boole, murit laa muy murit. Làmb ñu nag ñun ñoo waxu rek ñooy xam. Ndax Balla Gaye ñëw na bëri na ni nga xam ne noonu la ko suñu borom tuddee. Bombardier ñëw na bëri ni ko suñu borom tuddee. Kon yenn na ay Balla kii wala loolu rafetul, làmb dafa metti. Làmb dafa metti. Damay gis ñoo xam sax di xas làmb, te am na ñoo xam dem nañu seen làmb, dañoo léewtoo ba temps bi jeex, ku ne dem, mais lu bon bon jàkkaarlu nañu, kii génn avertissement, kii génn, xam ne làmb dafa metti.
Ñu xeex.
Waaw, xeex nañu. Am de Yàlla nga xam ne làmb ji nii la demee woon. Nii la ko suñu borom dogalee woon. Ñoom ñëpp entraîneur xam ni Balla Gaye public la, nit ñi dañ koo bëgg. Am de ñëpp dañ koo bëgg. Boo dee xool tey Balla Gaye dafa doon mbër moo dafa am populaire. Tey Balla Gaye bu tegee woon 700 défaites, nit ñi bëgg nañ ko. Am de Bombardier bu tegee 700 défaites, nit ñi ndax bëgg nañ ko, dafay def preuve. Modou Lo bu tegee 1 million défaites, nit ñi bëgg nañ cay def preuve. Loolu daa bëgg nit ñi xam ne, mais mënoo bëre lu mat 7 18 combat daan ñëpp kontaan. Benn combat nga xaw ñëpp bëgg la mere, loolu rafetul. Julli da ngay xoolaat, Yàlla mooy bindu doomu aadama. Chaque jour du dimanche. Léeg-léeg nga gis ñu teg fi attaquant jour wala de am de attaquant bi ñëw coupe du monde, ñëw coupe d'Afrique, mel ni ku reeree cere ak soow. Gis nga yooyu nañ ko war a bàyyi, nit ñi ñoo naa féq, nañu bàyyi mbër yi bëri. Nit ki làmb dafa doon loo xam ne ñun nañ koy bëri. Ñoom fu ay mbër lañ, def nañ lu ne ci làmb, mais juumte lay am. Nit ki da ngay ñëw ba ci làmb juum, Yàlla rek moo du juum.
Dëgg la.
Am de Yàlla rek moo du juum. Lan moo tax ñu ne nit ñëpp a lëndëm? Koo gis ñun ñëpp a lëndëm, kan moo ci leer?
Seydina Mohamed. Mais gis nga nit ñi dafa am yoo xam bu ñu ko di def nañu kii, ñoom ñaar ñëpp ay mbër ku bëgg yàggal bëggal ay supporter di ñëw am di daan jël def ñëw, Yàlla def combat bi demee nii.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañuy xam ne nii la ko Yàlla dogalee rek. Am de Bombardier du cuune ci làmb. Kenn dàq ko bëri, moo leen ëpp, yàgg na ci bëri, am expérience. Am de mi ngi noonu yàgg ci bëri, téye boppam, bu ñëwee téye boppam. Am de bu ne tey nii laay bëree, kenn mënu koo dëggal.
Mais Batika, dafa am loo xamante ne aussi seetlu ñu ko woon ci Balla Gaye.
Waaw.
Balla Gaye da daan song adversaire, donte ne song na, mais bëri bi mu bëri la Sénégalais yëpp daan woon gis ci Balla Gaye. Balla toog naan adversaire am: "Ñëwal ñu bëre, ñëwal nga song ba." Lan mooy problème bi?
Waaw, loolu dëgg la, ñëwal nga bëri. Tey xam na dafa moom attaqué no, xam nga Balla Gaye attaqué no, Bombardier taxaw. Mais ba mu attaqué daw song gi, xam ne comme gisu fa loo xam ne am na dal na xelam. Am de Bombardier moom it attaquant lañ ko xamee. Bu arbitre saa sifflé, Bombardier ñu bëri ñëpp musul taxaw, da lay attaqué. Muy Eumeu Sène, lépp bu xësee ba toj nen bi jeex na. Waaw, mi ngi noonu, lépp da lay attaqué. Moo combat moom Tyson fekk naa ko fi. Du ñu file Bombardier kar kar ko daw attaqué ko. Tyson annuel ba xaw a jaawale te yëpp seetaan naa ko, ñoom ñëpp attaquant lañ ne. Mais bu ñëwee ba Bombardier téye boppam, kii bom Balla Gaye di ko forcer pour xool, gisu fa dara. Bu ko nee am na droit téye boppam. Am de, mais ñoom ñëpp séntu wuñ ko ci moom. Am de làmb ay dañu bàyyi kii mag la wala kii xale la, yooyu yëpp amul làmb. Tant que CNG waxul ku mag ci làmb da ngay retraité. Waaw, ndax mbër mu mag loo gën da ngay gën a am expérience.
Ñi nga xamante ne aussi ñooy fans yi ak ñenn ñi nga xamante ne ñooy analyser lamb, ñu bëri na Balla dafa am lu mu manqué ci lamb ji, ñi ne dafa manqué contact, ñi ne dafa manqué physique, ñi ne dafa am leneen.
Waaye manqué wul dara. Gis nga ñooñu toog ci plateau yi xamuñu, ñoom ñëpp la ñu war a dàq ci plateau yi. Defuñu fa tous, xamuñu ko amul manqué. Ñoom dañu xam dara ay dafa ñoom dañ moom du ñu jàll. Ñoom dañu songoog Balla ba xam doole wala doole. Gis nga yooyu la fi ay mbay ngoone doon wax, ay Modou Anta amul léegi wala la te yow songoog mbër mi. Dañu bàyyi loolu. Balla Gaye ku ko xool xam ne entraîné na, Yàlla ak ñëw ak dogalam. Bombardier ko xool ne entraîné, ñi ñoo tàmm lool. Ay diw def na ni, wala xool nañu yaramu nit, wala xool nañu bëtu nit, wala xool nañu tànk bi, muscle derrière, seen yoon nekku ci ñoom. Ñoom jaxase làmb rek, attewuñu dëgg. Ñoo ñuy toog ci ban làmb yooyu yëpp di taxaw ay làmb, xamuñu ci dara. Waaw, man ba may ñoom ñëpp kuñ ci jàppoon nañ leen daan ko, xamuñu dara. Ñu war mbër chaque jour, chaque jour nga tagg Balla, ginnaaw suba nga bëgg koo xas, nga tagg Bombardier, ginnaaw suba nga bëgg koo xas contre Eumeu Sène. Loolu dafa ñaaw ci làmb. Mbër chaque jour ak combat bu ne ni nga koy préparation. Mbër yu bëri ñoo bokkul, mbër yu bëri ñoo bokkul. Ku ni Bombardier kenn kenn wentul bërim ci àddina. Mën na bëre ci temps la koy teg. Boo nee Modou Lo mën na bëre ci temps la koy teg. Boo nee tey Balla Gaye mën na bëre ci temps la koy teg. Mais tey nit nag da ngay day am daal daa am boo jour boo xamante du sa jour. Boo ñëwee da ngay mel ni ku malade. Ñoom loolu la ñëpp da ngay xool ñaari côté yëpp. Moo boo gisee man pour nit nax ma day jafe. Man ñaari côté yëpp laay yëndu. Man damay xool ci kanam, xool ci, xool devant, xool de, xool en bas, xool en haut. Man yëpp laay xool. Moo tax nit dama xam, dama yàgg xam bëre. Ñoom ñëpp man nit dàqu moon na bëre ci Sénégal.
Wallaay dëgg la.
Barke alxuraanu kër Mais ay waxi supporter ay moo yàq taxaw fii noonu la bëre war woon a def nii, Balla Gaye entraîné, ñoom seen yoon nekku ci.
Ci lu leer.
Waaw, am de dañu ñoom duñu bu ñu emmerder les gens là, xamuñu si kuy plateau bu ñu tegee dafa am noo war a waxee. Ah, def ni wala ay kii entraîné, yow yaa dugg, yaa demoon entraînement am. De ku ni Balla Gaye entraîné du dëgg, day wax lu ko neex. Yàlla moo ñëw bisu defet du su da ngay cuune doo xam dara. Am de te Balla bëri na bëri boo xam ne rafet na sax. Bëri na bëri bu rafet. Bombardier macha Allah fa tabarakal, boo xoolee tey âge am, ñëw te làmb, ñëw teg ci bakkanam, ñëw téye boppam. Dafa ñëw téye boppam ndax Bombardier bu attaqué woon làmb ji day gaaw. Waaw, barke Alxuraan ko, mais dafa ñëw téye boppam. Kii essayé na deux fois, trois fois baax, mu téye boppam.
Mais adversaire am ki nga xamante ni moo di Bombardier, bi ñu ko laajee bi nga jàppanteeg Balla, lan nga gis ni loo xamante ni moo ko xaw a manqué ci làmb ji?
Waaw.
Dafa ne physique bi, Balla dafa gaaw a sonn.
Non, du non, day wax waaw mo Bombardier bu gisee physique bi ñeneen gis ñeneen gis nga yooyu du question gaaw, gaawul sonn, gaawul dara. Gis nga bisu defet da ngay feebar, da ngay liw. Bis boo xam ne yooyu yëpp ay waxinu mbër, ku ne xool kër, mais xam ne la ñoom ñaar ñu ngi doon bëre. Am ne ku ne mën nga daan sa morom. Waaw, Yàlla moo yor ndam, kenn yoru ko. Da ngay sabablu ji rek. Sëriñ dañ naan demal jàpp nañu mbër mi ni nga koy def wala da nga koy doon, mais yow demee ba ci biir affaire yooyu soppeeku. Balaa sëriñ Yàlla noppi na ba pare. Waaw, Yàlla suñu borom noppi na, mais nit ñi ñoo bëgg ay lii wala laa ba ay xas ba loolu baaxul. Ñoom ñaar ñëpp ant Balla Gaye boo gisee indi na forme. Ñëpp tey arbitre suñu sifflé xanaa nit ñi mën a, mais ba mu duggee ci làmb ji daw yuux, public yëpp kenn xalaatu woon, ñëpp lañ doon wax Balla day daan, Balla day daan, ñëpp yuux daw yuux kër. Gis nga nit ñi nañu bàyyi loolu. Balla entraîné na, Yàlla moo ñëw entraîné bu baax làmb ji ni la ko suñu avec suñu moo tuddee noonu. Am damay di ñu naan non, Balla Gaye Bombardier daan na ko ndax Bombardier saaw kër kër. Ma ne ko gis nga arbitre yi ay sitoor, ñoom dañu jàng arbitre. Man mbër laa, waaye ñoom ñu jàng arbitre ñoo ma ko gën a mën. Man mi jàng bëre maa leen dàq bëre. Nañu waxante rek, arbitre mooy maître du terrain. Am de mi ngi ne Maradona sax dugal na loo xam te arbitre sifflé ko bii.
Te loxo lu ko dugale. Ñu valider bii bi. Gis nga yooyu nit ñi nañu war a bàyyi lu ñaari mbër ku ne mën nga daan sa morom. Ñoom ñaar ñëpp am nañu supporter, am nañu fi di mbër yoo xam yu baax lañu. Nañu xoolaat nee nañu def bëriwaat, mais ay diw entraîné wul, diw dem voyage entraîné ay mbokkam te ñëw jàmbee pex ba lamb ji demee nga bëgg ni an loolu ba nit booy jum da ngay ne fenn ba dee. Man boo gisee man bugguma nekk ak Sénégal dafa bëri ñu naa féq am de da ngay gis ku nekk ci plateau ne ci chaîne ba ci yàgg ba nga waajur nga jël sa doom teg fa di wax lu leen neex di amee di. Man gis nga ay journalistes yu ndaw yooyu nu mu tuddati wax ñooñu yor micro traité di wax ci làmb. Man ñoom xam nañ ma de, barke Alxuraan damay defante, bàyyi ma fi mag, bàyyi ma fi ndaw. Yooyu la ñu war a bàyyi. Ay ñoom dañu xam ci làmb dara am de. Ñoom bu ñu xamoon jàng nañu école, continuer seen jàng. Ah, koo ci gis ndaare rek, ndaare rek, ndaare ba mu yor micro. Ñun mosuñu jàng go ñu bëree bëri làmb ba suñu borom dugaluñu ci làmb, jotuñu am lu ñu neex ci làmb, ñu arrêté bàyyi nang jàpp xooli wala leen xooli daayira wala xool leen dugg ci. Mais loolu la ñu war a bàyyi. Ay mbër mi xamul da wala li kii dafa yàgg ñëw, kii entraîné wul, luy kii entraîné wul, xamuñu ci gat ko entraîné ko entraîné dara lañ ci xamul. Nañu may nit ñi jàmm. Ñoom ñooñ kuñ ci dugal terrain ñu jàmm la ni kelek bisaab guux la naan la. Kon nañu bàyyi wax yooyu diw entraîné. Mbër du jël ay millions dugg financé ko ñëw tax ay nit tiim ko mu entraîné ñëw taxaw. Làmb demee gis nga fi mbër mu entraîné combat bi amul 2 minutes. Barke alxuraanu kër guy geeg Ama Baldé nañ ñu fi mujj seen combat mujj bi.
Waaw.
Ah, diwoo ma luqi suufa dugg mënu ma am de mi ngi noonu. Zoss ak Boy Niang lan lañ ci def? Bëre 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 ba arbitre ba mu des 2 secondes, arbitre di waaj a tas làmb ji. Zoss plaqué ko daw ak moom. Gis nga yooyu la ñu war a bay. Làmb mooy tëddee noonu.
Mais Wallaay dëgg la.
Papa Sow ak Siteu, xoola combat boobu. Xoola Papa Sow ak Siteu. Booba awoon na am jafe-jafe moo tax ñëw moon. Combat bi neex ñëpp, barke alxuraanu kër. Papa Sow génn fi ànd ak activité, ñëpp dar ko mu ñëw, barke alxuraan. Siteu génn ci terrain, ñëpp di combat bi, ñëpp am yaakaar Papa Sow. Ah, Yàlla ñëw ak dogalam, combat bi def nii. Ah, nga xam ne loolu Yàlla am de barke am làmb mooy nemee noonu. Mais ñuy bon sax laalee nañu kërëb kërëb. Mbër tey mënoo di bëre di bëre di bëre chaque jour def lu neex Yàlla mënu lool. Loolu Yàlla rek moo ko mën quoi. Nit da ngay xool devant, xool derrière. Mais Sénégal loolu mooy seen te chaque jour dañuy jaxase ay làmb. Da ngay gis sax yenn micro central booy yu ndaw yooyu noonu, ay booy bekkaay yi ñu am di wax ay mbër yu yekk mbër yoo loolu du seen ça fait kenn waru koo def. Nit da ngay am fulla say mag. Am de waroo wax ay wax yoo xamante di jéem a jaxase wala ngay toroxal mbër mi entraîné wala léegi ñoom seen yoon newu ci. Am na mbër yu ñu koy man ku ma ko def, barke Serigne Touba Mbacké, cour de la ñoo ñi àtte. Barke Ros dinaa la toroxal 24 heures sur 24.
Mais baalu sorte bi nga xamante ne aussi Modou Mbaye daf ko def ci Papa Sow moo la xaw a laal tuuti Batika ba tey.
Non, yooyu Modou Mbaye bu defee loolu, yooyu ñooy affaire seen affaire yu naafeex yi dañ koy yemal. Mais yooyu muy def Papa Sow, xam nga Papa Sow dara dara la xam, mais Papa Sow moo baax yenn baax yooyu rek booy bu ñëw mu ubbil la kanamam jaw leen moo chaque jour wax naa ko ci làmb, looloo koy yàqal. Papa Sow moo baax. Papa Sow bu ñuy dem làmb sax bu ñuy armé wu yëpp day ñun ñëpp lay mere. Boo yoroon puso sax mu ni génneel puso bi. Barke bu da lay mujj mere. Tere na fa ay rakkam ni Cheikh Mbacke daam bootu leen demati làmb ndax moom Papa Sow buggul violence, chaque jour ci jàmm lay ñëwee. Xoola moo ak Ama Baldé seen combat boobu stade ba ñëwee. May jàppante xaw a expliqué def lii nii laa de Papa Sow dafa wàcc ne Batika ma ne ko pa yéegaatal fii, amoo droit fii, ñun ñoo koy lijjanti. Mu yéegaat ci kaw bi am mi ngi noonu. Papa Sow mooy mbër bu ñëpp meloon ni moom CNG du dagg kenn. Papa Sow bu ñëpp meloon ni moom CNG du dagg kenn. Looy dem stade puso sax boo ko yoree, barke alxuraan, Papa Sow mere la wala mun la bul dem ci làmb ji. Xoolal rek combat bi am mi ngay taxaw naan lii moo yem moom daa xam. Ah, xoola li may wax ci xaw yu ngi chaque jour day jël booy ndaw yoo xam ne du ñu ay moromam am de di leen jox ay ba dañ ko yëpp. Ah, ay Modou Mbaye man sañ na ma wax lool, barke alxuraan Modou Mbaye bis bu taxee wax ma lool dootu ko tollantee. Doo góor dafa am ñoo xam dafa rafetul ci làmb. Gis nga làmb da ngay dem loo ay xale da ngay xam ne kii sa cër la nga jox ko mag. Seen lislaam la, ku mag na topp, ku topp toppaat. Am na ay Modou Mbaye ay xale yooyu bon moo tax ñoom soxlu ma sax seen interview. Soxlu ma taxaw lu ñu tudd ak lu ñu bëgg, soxlu ma ko gis. Xam naa leen bu baax a baax. Man am na ñoo wax seen interview soxlu ma. Man damay bëgg yar ak yarle, loolu laa bëgg ci doomu aadama. Ndax Papa Sow sama rakk la, ñun ñoo juddandoo, ñun ñoo yarandoo fii.
Mais Modou, est-ce que tamit aussi deful analyse am rek waxee nu waxee ni mu gisee?
Ban analyse la gis? Moom daa mën a def analyse, moom day mbër bay def analyse si mbër. Moom na wax micro central boobu, micro bi dafa bët wala rajo bi dafa yàq wala baaful bi ampleur bi ñëwul, yooyu la war a wax. Moom yoonam nekkul ci mbër, xamul ci mbër dara. Bëriwul famem, bëriwuñu. Lan la xam ci mbër? Moom kay lu ma xam écran bu micro am yooyu na ne ah kii kat son bi ñëwul wala batterie bi dafa yoroon wala dugaluñ ko ci dynamo bi, adaptateur bi na wax lool. Mais yoonam nekkul ci ay mbër yuy bëri, xamuñu làmb, xamuñu dara. Ma xamale ci animateur la ñu mais dañuy dem ba commencé di yokkaat naan mbër mi entraîné nañu mbër. Ay ñoom mbay ngoone noonu la ñu ay mbër mi amul doole, ñooy xamuñu kuy ay batik ay la yooyu du làmb. Gis nga làmb dafa am ñu koy dañuy jël ñi nga xam ñoo nekkoon maître làmb ñëw taxaw. Ah, mbër mi kat waaw tey ñëw na expliqué na ci làmb, tey ñu woo kay ka nu mu tëti waaye Xaadim Njaay yàgg na bëre. Mu décortiquer làmb ji, woo ay pas ancien mbër yaa ngi fi am pagaay xam nañu làmb.
Bu ñu duggee dañuy wax ci làmb bu baax, ñuy seetaan ay bëre mbéy géey. Yow seetaanoo bëre yaaw jaar saret bu yàqu sax nga bëgg a taxaw naan ay léegi loolu rafetul quoi. Man bëgguma, dama bëgg ñu nekk ci ñëpp joxante jàmm. Bañ a bàyyi xuloo bi, liggéeyante bi, lekkante bi, loolu amul njariñ. Loolu ku ko fi def dama koy dindi, barke alxuraanu kër. Gëj naa def sorti nag, yow yaa tax ma def sorti, mais dama ne woon du ma, ndax yooyu mooy tax damay mer ba du ma ko bëgg a def.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu kàddu yi am solo la, suñu frère Batika, ñu dalal ko tey fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye Batika, ba tey bu ñu xoolee li nga xamante ne arène nationale ba ñu ko ubbee ak léegi, combat VIP yi nga xamante ne ñoom lañ tuddee VIP yi, gisaguñ ci jël bu leer. Lan mooy problème mu VIP yi? Dañ dul ñemente wala dañ dul joxe àq li nga xamante ne mooy làmbam, wala lan mooy seen problème?
Non, lamb man lamb ni ma ko gisoon nan, lamb léegi ci yàqu la jëm. Waaw, lamb léegi ci yàqu la jëm, ndax parparoo ci lamb bi dafa bëri. Parparoo ci lamb Sénégal, dañu jàpp ni cinq mbër a fi am wala six mbër. Am déet, bàyyi ma ñoon ba mu bëree ëpp na 20 ans ba tey bëriwul. Xoolal loolu dafay te bokk na ci catégorie. Dañuy jël VIP yi teg leen foofu, jël ñi nga xam ne tànn ci quatre personnes ñu ñoo war a bëri, bàyyi ñu si des. Loolu baaxul. Wala booy bëggee jël ñu lay jox 700 billets, ay enveloppe ñu lay jaay ko. Loolu loo tax làmb natt yooyu promoteurs yi def nit ñi, moo tax suñu borom di leen natt ci làmb yi. Te dañuy xam ne booy ñaa ñëpp mën a bëri, wax dëgg ñoom mën nañu bëri, mais promoteur natt yooyu ñuy def ci doomu aadama yi, di leen wàññi, di leen toroxal, loolu moo tax Yàlla ci bopp day delloo ci waat di def di yàq seen làmb. Mi ngi noonu, ndax nit ku ne loo tere doomu jàmbur am de, Yàlla da koy këpp sa doom tiyaa boobu. Tey boo gisoon doomu jàmbur di tox fee wala di naan, nga jël jàpp defar ko ba mu jekk, bul yaakaar ni pay boobu suñu borom day sàmmaal yow say doom, ndax àddina noonu la kiyee. Am de, mi ngi noonu. Tey boo gisee arène nationale bu VIP ñuy bëri, ñun ñi di yàqu wala combat promoteur yi kese la, ndax promoteur yu bëri jubuñu.
Naka la nekkee ci promoteur yi?
Mais promoteur yi jubuñu, dañuy gis ay mbërëm yoo xam dañ leen a respecté, jël yeneen mbër yi bëgg leen def golo. Mi ngi noonu, boo defee nit golo nag, route bu tourné waatee yow, bu retour bu affaire bi tourné waatee yow yaay doon golo gi rek. Mi ngi noonu, fii lecture boo fi lecture am ku la dàq lecture. Dañoo bëgg booloo ñëpp, promoteur yi ñëw xool tey ko amul. Mais tey boo bëggee jël benn mbër boo xamante ni fay ko 700 millions, jël beneen boy yi deuxième spécial combat ñu indi ni nga jox leen ay 100 000 francs, ay 125 wala 200 000, di naan ay spécial la, te ñoom ñu indi ay 800 personnes. Loolu du baax. Loo def doomu jàmbur, suñu borom da koy tuur sa nat. Mi ngi noonu, barke Alxuraan que promoteur yu bëri ñaata yoon lañu ba ëpp promoteur ba ñu dalee tëgg la ëpp 20 ans, ah waroon retraité, seeni doom yi dañ ko waroon a jox. Am na promoteur yu bëri ci wax waroon nañoo retraité ba toog lekk seen xaalis am de. Mais yooyu ñu def moo tax suñu borom di leen dañuy dem ba si làmb ba màgget ci làmb, duñ ci am loo xamante du ñu doyal ci làmb. Noonu di da ngay am yar ak teggin, ñu jël ñëpp yar oyofa leen, boole leen. Boo tëggee kee boole ci espèce fay leen xaalis, ndax boo tëggee mbër mu jot 100 millions, nga fay ko. Tey combat yu ndaw yooyu rek, tey boo jëloon tey ñetti mbër, ñaari mbër yu baax, fay leen 100 millions, tey bëre am quatre combats yu ndaw yu ci nekk, tey war nga jël mbër mu ne 1 million, nga wàññi ku ne nga jox leen ko.
Ci yoon.
Barke am ñu gën a complet, am gën a sawar. Mais déedéet, ay 30 000 la ñuy jox avant ñun ñëkk a bëri, ñenn ñi 40 000, ñenn ñi 80 000, ñenn ñi jëre spécial bi 100 000 francs ñu ab. Loolu dafa ñaaw.
Kon da ngay confirmer mafia bi ñuy woote ci làmb.
Waaw, Mafia bu mag a ci am. Mafia bu mag a ci am, barke alxuraanu kër. Koo gis mu leel bu ko génne ci mafia yi.
Koo gis mu la.
Mu leel bu ko génne ci mafia yi, barke Alxuraan. Ñun xam nañu làmb. Koo gis mu leel bu ko génne ci mafia yi, da ngay ni ñii mafia nit. Billaay wallaay taat billaay, barke alxuraanu kër. Koo gis mu leel, xamal ne am na lu mu barke Alxuraan. Loolu baaxul. Dama bëgg mbëri tey ñoo fayee sa Balla Gaye 100 millions, fay Bombardier 100 millions, mais yeneen combat yu ndaw yooyu, ah, matuñu sax cinq combats yu ndaw. Kenn ku ne sax ngay kër 500 000 jox ko. Boo wàññi woon tey, boo ne woon da Balla Gaye kat doy naa la 100 millions, mais damay jël kat 5 millions yi, jël fee 5 millions, mbër bu ko defee 10 combats yu ndaw, 9 combats yi, ku ne ma jox leen, day nangu.
Ci yoon.
Barke day nangu, taalibe la ba day nangu. Boo ko waxoon tey Modou Lo mu ne ah waaw nangu naa, boo ko waxoon tey Siteu mu ne nangu naa, dëgg la. Mais promoteur yi ñooy def noonu di exploiter nit ñi. Après loolu baaxul quoi.
Baaxul.
Baaxul ba exploiter rek lañ ciy def.
Loolu am na solo Batika, mais damay tëjee ak yow ci benn point bi nga xamante ne keroog bi mu jàkkaarloowee ak ki nga xamante ne moo di Tapha Tine, Boy Niang defoon ci test, ñu bëri ne dafa échec ci test bi. Sénégalais nag wala amateur ñu bëri na Boy Niang ak Balla Gaye de du ñu bëre. Tey Balla Gaye am na défaite, yan nga ciy wax? Yoon la làmb ji wala ba tey waragu ñëw bëre?
Waaw, dëgg la. Xam nga tey Balla Gaye ak Boy Niang, tey Balla Gaye bu daanu tey mën na ko kii wala lépp làmb. Tey Balla bañul kenn, Boy Niang tey bañul kenn. Gis nga làmb dafa am noo xamante tey ku la Yàlla boo da nga koy bët. Balla Gaye bañul kenn de. Tey mën na bëre Boy Niang, bëre ku leen. Balla Gaye bañul kenn. Booy maanaam xam naa yenn wax yi ak ñu promoteur day jël wala forcé, da ngay jël kii force ak yooyu. Xam nga nit ki boo ko jurul mayoo ko mu naan doo forcé nit. Am de, mais Balla Gaye alxuraanu kërim. Waaw, Balla Gaye Boy Niang mën nañu bëre. Waaw, man moom dëgg mën nañu bëri, barke Alxuraan.
Lamb la.
Waaw, mi ngi noonu, lamb la. Ndax tey Tapha Tine ci boppam tey mën na avance revanche ak mook Balla Gaye. Mi ngi noonu. Tey Bombardier ci boppam mën na joxaat Modou Lo revanche.
Waaw.
Am de, tey Boy Papa Sow it mën na bëre ak Boy Niang. Am de, mi ngi noonu, ndax seen combat yëggul. Siteu it mën na xool bu Sa Thiès kii wala kii am de, ndax fu mu ne ñoom Reug Reug ñëpp dañuy monter dugg ci. Ñoom Reug Reug dañuy monter dugg ci, barke alxuraanu kërim. Moo tax loo boobu day neex.
Waaw, mi ngi noonu. Loolu tey làmb ji dafa mel dafa jaxasoo. Ku ne mën nga bëriwaat ak sa morom. Ku ne mën nga bëriwaat ak sa morom, billaahi wallaahi taala. Tey Modou Lo tey mën na jógee ci Ama Baldé dem jëli Tapha Tine, wala Ama Baldé jógee ci Modou Lo dem jëli Bombardier. Làmb moo jaxasoo fu mu ne, làmb dafa jaxasoo. Ku ne mën nga bëri ci moom, ndax ku daan rek génn. Day am loo boo xam bu fa làmb yéexee day mel ñëpp dañuy nekk ci milieu bi. Ku ci taxaw da ngay dem génn. Am de mi ngi noonu. Tey kon mooy roi des arènes?
Modou Lo.
Modou Lo tey musul bëre ak Tapha Tine. Tapha Tine daan na Boy Niang. Tey Modou Lo ak Tapha Tine mën nañu bëre. Am de tey Modou Lo, tey Bombardier mën nañ ko tey balaa maa tëdd ci la ñu jox ma Modou Lo, ndax maa ko daanoon. Mi ngi noonu tey, mi ngi noonu, barke alxuraanu kër. Làmb mooy mel noonu, fu mu dem boo xamante bi mooy kàddu ñu ma la wax rek, VIP ñoom ñooy bëri seen biir. Nañ ci dugal na xale yi. Nañ ci woo ñoom rek rek ñu dugg. Ay fii du ma sa morom, yooyu amul morom. Maa leen dàqoon a bëri ngi fuuf. Te ku ma laaj ci làmb sax mbëri deuxième combat yi ñu bañ ma. Am de te maa leen mënoon ñoom ñu ci làmb. Gis nga loolu daa bëgg nit ñi koo expliquer. Bu la Yàlla dimbalee ba foofu am na âge boo léegi xaalis ngay wut.
Nga ne boo laajee mbëru.
Deuxième combat yi sax ñu bañ. Am de mi ngi noonu te am de naan noo kii léegi laa dëgg te ña fa tête de file ñoom ñëpp defante na ak ñoom.
Ci lu leer.
Te Tapha Tine ñoom defante na ak ñoom. Barke Alxuraan ko, mais gis nga làmb moo demee noonu. Te bu la Yàlla dimbalee ba nga ne ci branche yi bëreel, daa am na ay sax bu totoo ci tur wala dara, da ngay defar sa famille, defar say njaboot. Loolu laa bëgg ci làmb. Làmb moom noonu la rek. Ku ne tey boo nekkee VIP, ñoom ñëpp fu mu ne dugg nañu, ay ñoom Sa Thiès, ay ñoom ñëpp fu mu ne dugg nañu foofu noonu. Ñooy mayante xaalis la Bombardier waxoon, moo tax ma gën koo foog. Nee na man bañuma kenn. Bombardier bañul kenn. Ku ñëw ku estafam taxaw ngeen jàkkaarlu ci rek, mbëgg na bëre yow.
Ci yoon.
Waaw, mi ngi noonu, bëgg na bëre yow ndax dafa yàgg rompe. Loolu nag mooy làmb. Ñoom Balla ñëpp bëgg ñu kenn. Tey booy ñaa tey mbër la, Balla Gaye mbër la, ku ne def na si preuve. Man mi deful preuve mënu ma jóg jajoog ñoom. Dëgg la wala dëgg? Barke Alxuraan mooy làmb, nañu waxante dëgg rek. Sénégal bu ñu nëbban da wax dëgg, Yàlla moo moom lépp. Yàlla moo moom lépp, nañu waxante dëgg. Am de mbëri nag gën bu ñu topp làmb ji rek, nañu defar daan nag di jaamu Yàlla. Waaw, du làmb rek mooy métier. Waaw, jaam mi ngi noonu. Yooyu tey dee dafa yéeme. Te kenn xamul kañ la ak nan la ak naka la.
Wallaahi dëgg.
Waaw, mi ngi noonu, kenn xam ne nan la ak naka la dafa am, mi ngi noonu. Tey bul ñu xool rek, nañu respecté di yeewu fajar di julli di ante di ñaan suñu Yàlla. Bu la Yàlla dimbale ba nga xam ne yenn âge yooyu, bu la neexee sax mën nga xool duggaat ci diine, arrêté yi yëpp, mi ngi noonu. Bu la neexee mën nga continuer. Waaw, mais mënoo fi toog rek ba bis bi suñu borom ne la kër nga xam doo xam foo koy waxi jee.
Loolu dëgg la.
Waaw, di ñaanal addina bi yëpp. Waaw, di ñaanal Sénégal, di ñaanal mbër yi nga xam ne amaguñu combat, Yàlla na leen Yàlla may combat.
Amiin.
Am de mbër yi nga xam ne amuñu combat, Yàlla na leen Yàlla may combat. Mbër yu mag yi fi nekk ñoom tamit yërëm mbër yu ndaw yi. Waaw, dekki làmb, ñoom ñëpp waxtaan seen biir, gën a juboowaat affaire àddina. Bu ñu ko defee noonu la. Bàyyi clan yeeg par par yooyu amul njariñ. Booy par na nga par ci Yàlla. Jàkk ja sa kër loolay par parlo, mais di wax kii di wax li loolu bugguma ko ci, bugguma ko. Loolu day jaxase ñëpp. Fu mu ne mbër yëpp benn lañu. Ay ànd ak fan si club, tey Abdou Diouf laa àndal. Ginnaaw suba Gris Bordeaux kay dem xeex ña te ñoom mbër yëpp gis na VIP ñoo far seen biir.
Ñoo far seen biir.
Ñoom ñëpp a far seen biir.
Yàggul dara gis nañ Balla Gaye ak Modou Lo bokk benn añ.
Gis naa ñooy añ xawma yaasu xawma ceeb bu weex. Ñoom ñëpp fu mu ne ñoo far seen biir, mais ñi xamul ñooy dem reyante seen bopp. Doo ko fii ñëpp ndax julli lañu. Boo demee ba yenn âge boobu julli ngay woote. Mais ñi xamul ñi ñoo am de. Tey Siteu bëri naa Papa Sow lépp, tey combat bi xeex, tey Siteu bu rombante woon Papa Sow màggal wala Tiwaawoon, dañuy taxaw joxante loxo waxtaan.
Ci lu leer.
Gis nga mi ngi noonu, làmba leen boole, c'est fini, jeex na. Maa xam tey Bombardier bu romboon léegi gis boobu la dañuy dew akkolante joxante làmb mu jeex. Mais ñi xamul ñi ñoo fee ne kii dem na fee root nit jam ko wala nga def ko dara, loolu baaxul. Yàlla ñu nattu la àddina, boo demee yombal xem amaat beneen nattu, loolu baax. Nañ delluwaat seen xel, xam ne lépp daal affaire cadre làmb la. Bu cadre làmb jeexee ñëpp dañ dellu siraatal mustaqiim. Foofu rek laa yem. Yàlla na Yàlla fee dàq feebar bi.
Amiin.
Am ne indi ñu jàmm, may ñu wér ak wérle.
Amiin.
Ci daraje yaa Rasulullaay mi nga xam ne moo leer ñëpp, ñëpp a lëndëm, mais Seydina Muhammad a leer. Moo tax Yàlla nañu Yàlla xaw a cof ci leeraayam.
Amiin.
Mënuñu ñu jox ci leeraay, waaye Yàlla nañu ci Yàlla cof ci leeraayam rek, wis ñu ko.
Amiin.
Benn cof rek bu ñu ko wisee doy nañ ñun àddina bi yëpp.
Doy nañu sëkk.
Jërëjëf Seydina Mohamed, jërëjëf Seydina, moom rek a war a gëm, moom la ñu war a gëm, mooy lépp. Tey bu woon Seydina Mohamed, ñëpp ñii ay labbe la ñuy doon, ñii ay xërëm la ñuy jaam, lépp moo fi indi diine. Ku fi am tarixa si Seydina Mohamed nga wéeru. Ku fi am l'islam si Seydina Mohamed nga wéeru. Ku jur wéerul perte nga. Ku wéerul Seydina Mohamed perte nga. Waaw, kon Yàlla nañ Yàlla dimbal Seydina Mohamed, Yàlla taas ñuy barkeem.
Amiin.
Ci daraja yaa Rasulullah, yaa Rasulullah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221, le grand champion Batika. Moom la ñu seqoon nag ak moom waxtaan bu am solo ci li nga xamante ne moo di làmb. Mbokk yi di kontaan, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.